Seex Mustafa santal dayob cant yaa fi gën. Amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa, ñépp mokk nañ. Amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa, ñépp mokk nañ. Amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa. Wala yaara yung may yaay borom xaas ni Mustafa. Muhammadu Abdallahi ax nii bi Mustafa. Ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ. Sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Mustafa. Ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Mustafa. Sigil te weytoo madru yi tuub nañ ci yow bu wér. Te bul faale ka wuy see ka far jekki Mustafa. Su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw. Na yaawat ña daa woote ña daa waate Mustafa. Ñi ngay woo nee nañu waaw waaw nda Seex Bamba yaay donoom. Ku koy sikki sakaareere Seex Amdi Mustafa. Ci waaw mbaa ci waawaaw mbaa ci woow woow nga tollu tey. Ku ñëw ree ku jëkki jooy ndeyaa doon Mustafa. Wolof nee na woote bi Yàlla moo gën bu nit di def. Defoo kenn deful Yàllaay borom kun fa Mustafa. Wolof nee na ku am xel nangu dem téléphone nelaw. Ku am xel na ànd ak xelam dem wuy ji Mustafa. La Seex Bamba noon waa réew mi Yàlla ma wooteloo. Ku dib dof na toog ni xel wa dew fekk Mustafa. Sëriñ Bamba tuubal nan la ñëw nan bi jaayikum. Te salaaw dootu nu dellu wel nan ci Mustafa. Ndax ganaar ak nenam yaag siq yaa cuuja kulluhum. Borom gamb baa moom lépp naaw tal nu Mustafa. Cheikh Mustafa mi maay mujjisaatam fardi lamiñ wa koy waxal. Wa kallama rabbul harsi Musa bi Mustafa. Lu jin njaaga bambay njaag te mooy njiin fa Mustafa. Ku fay nëg jikkoom war naa liggéeyal si Mustafa. Cheikh Mustafa géeju ngëneel waaju ak si duy. Ku mar bay xondooj yaa tey ma ngay wal fa Mustafa. Ndoxo maa ngi wër Tuuba batum aynu rahmatin. Waxay nuuri daa dem leen dëkkee ki sayxi Mustafa. Ma nga yeesalaat Tuuba bi tajdiidi diinihi. Yërëm ndaw ña magal mag ña moo doon Mustafa. Di sëyloo jigéen ña denculoo góor ña kulluhum. Di leen san di leen seetal na ngeen santu Mustafa. Lu waay soxla boo fay dem muy faj loola saatan. Tabeek topp Yàlla ak diine moo sax fa Mustafa. Kila am médaille fii saayirin bada baatinin hinayatuhu xablal wilayati Mustafa. Kilay Mbàkke waa ko keeg.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak sant. Di sant Yàlla tim nag bu baax a baax a baax a baax, dolli ci lépp loo xamante ne daan nañ ko sant, ndax fi ñu toll nii ñu ngi ci tool yi Darul Minan Taif, tool yi Sëriñ Moussa Mbacke Mohamed yi muy déjloo taalibe yi ñu nekk ci nii, ci la nekk nii, ci ñu ngi ci tool yi. Waaye ci faj atan, maanaam ci betteel rek, ñoo jékki-jékki rek ñu gis oto sëñ bi, ñu gis oto sëñ bi mu dekk daal di egsi, daal di taxaw, ñu tegal ko kii bi piliyaan bi, mu daal di toog. Macha Allah, xol bi sedd guy, fu mu toll mu ngi ree bég. Jaajëfal nañu tim bu baax a baax a wax, sant tim gërëm.
Ci liggéey bi ak taxawaay bi nga xam ne ñu ngi ciy taxaw. Laaj na tim suñu Cheikh Diaw, ñu ne ko dafa am rendez-vous Touba moo tax mu dem, waaye ñëwoon na démb. Waaw, mu ñaanal na ko bu baax tim suñ borom mu dolli ko ak wér. Ñaanal na tim mboolem mbokki taalibe yi yëpp. Nee na tim mbaa tàngoor bi sonal leen, ñu ne ko déedéet, ñu koy sant Yàlla lañ def, ndax suñu Xaadim ne ko loolu koy day dolli yool bi rek. Mu ne waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Kon nag loolu suñ ko amee dañoo war a gën a nag takkuwaat, gën a góorgóorlu, ndax nit suy fekkee da ngaa nekk ci tool yu mel nii ak tàngoor wi nga xam ne tey 45 degré la dem, nga nekk ci di liggéey, sa kilifa dikk fekk la fa jaajëfal la, loolee xam nga ne yëg na ne yaa ngi ci moom te yëg na ne yaa ngi koy liggéeyal. Kër Cheikh Mansour Diaw nag loolu la ñu xam, loolu la ñu baaxoo, liggéey la ñu xam ak jaamu Yàlla. Loolu la Cheikh Mansour Diaw nekkee woon. Nekk ci àll bi nii di dagg ay bant, njëkk wuñ ko fay def de. Cheikh Mansour Diaw keroog ba ko Sëriñ Tuubaa waxee da koo bëgg mu wutal ko ay bant, dafa dem ca àll ba, Saalum la demoon, dëkk ba leen nu mu tuddati sax, foofu la dem. Déedéet, kii la, fa la dem demee day daal di fay dagg ay bantam. Ba mu daggee ay bant ba mu bëri, mu daggee ay bantam ba mu bëri, mu daal di koy jóor. Ba mu ko jóoree, kenn xamul nun koy def, ndax lii nan lañ ko mën a jëlee fii yóbbu ko ba Njaareem, loolu lu jafe la. Dafa dem luyee wagu saxaar la luyee, saxaar la luyee. Ba mu luyee saxaar nga jël, daal di jël bant ya daal di ko cay teg. Ba mu ko ci jëlee teg ko ca, léegi daal di koy indi mu ñëw Njaareem. Ba mu dikkee Njaareem, ba mu agsee rek ñëpp danoo daal di, déedéet, ba mu ko indee ñëpp danoo daal di jóg, seex sëpp dañoo jóg, kenn ku nekk jóg nag dem janu ji ca bant ya. Wax nañ ne keroog mboolem seex bu Sëñ Tuubaa seexal, waxuma la say taalibe bi, waaye yow ci sa bopp sax jóg nga dem gàddu ci ca bant ya indi. Jël nga ca bant ya gàddu ko indi, dikk ñu wan jóor ko ci wanagu Sëñ Tuubaa bi, muy loo bari loo xam ne kenn xamul nuñ ko defee ak bant yu jub yu toll noonu, fu mu ko mën a jëlee rek kenn xamul nu mu mën a mel. Ba mu dikkee ba jóor ko, bañ jóor ko ba noppi nag, Sëñ Tuubaa ci la digle nag ne léegi dafa bëgg ñu tàppaatal ko seng bi mu wër, ñu teppaatal ko wër ba naar bu war gileem sax bu mu seen li ci biir. Loolee ba mu ko digalee sëñ Aliou Touré la ko digal, moom moo def tàppaat boobee. Waaye bant yi ñu fi indi woon doon ko fa samp moom, Cheikh Mansour Diaw moo ko jëlee woon fële ci Saalum, moom fa la ko jëlee. Xam naa damaa fàtte tudd ko, waaye dana xalaat dana ñëw, ndax mi ngi ci sama xel bi rek. Waaw, Koungheul la wax kay, mu ngoog, Koungheul la ko jëlee woon. Koungheul la ko la gore ji woon bant ya. Foofa la Cheikh Mansour demoon, Koungheul la demoon. Kon loolu noonu suñ dikkaatee ba fii nii di ñu def la waat liggéey bu ya fi egg fii, xëy ñu àgg Koungheul, ndax fi ñu dem buñ doon jëm Koungheul àggugun. Kon bu dikkee ba fii di ko fi liggéey ñun tam, loolu kon war nañoo sant Yàlla te war a gën a góorgóorluwaat baax, te xam ne at taarix tu'iidu nafsa. Kon daal li fi Cheikh Ibra Fall waxoon rek fi nekk, jëf jël, ñaq tedd, lu waay def boppam. Kon nañ góorgóorlu baax, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Soññewaat ku defut woon ci liggéey bi ak ku ñëwut woon ñu ñëw renforcer, nañ soññewaat.
Waaw, bu ko defee ñu dellu siwaat rek ci soññewaat tim ci liggéey bi, ndax liggéey bi tamit yaatu na nag, liggéey bi yaatu na tey rëy na te it bari na. Ñi ngi soññee nag képp koo xamante nii ne ñëwoon nga dellu nga ñëwaat, képp koo xam ne ñëwagoo nga ñëw, te kuy ñëw nga indaale pic, pelle, baramel, fii matériel moo fii liggéey, na ñëpp ñëw, dogaluñ kenn ngànt nag, képp ko mën a ñëw na la leer na la ne teg nañ ko ci sa bopp. Bu fekkee ne leer na la daal ne mën ngaa ñëw, te leer na la bu ëllëgee itam da nga bëgg dugg àjjana, bay boo nga daal di ñëw, ndax sa ndigal mooy nga daal di ñëw fii ci liggéey bi te gën cee góorgóorlu. Ku ñibbi woon na nga wàññeeku dellu si, koo ñëwagutoon na nga ñëw, te bu dikkee nañ def li sëñ Abdourahmane wax, bu fi kenn jógee te tool yi eggut. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lu ci waaye man di def itam mu def ko ci dund beeg li ñuy ànd ci liggéey bi yëpp rek, lu ci waaye man def mu def ko ci, ndax liggéey bi yaatu na te it mën naa soon, mën naa yàgg. Bu ñu defee ne mu ko ay 2 fan 3 fan la ñuy def, weer mën nañ ko fi am te duñ fi jógee te eggul. Kon nag loolu tamit na ko ñëpp xam. Jërë ngeen jëf.